Mooy moo bi. Yow nag xëy na say wolof xaw na lii comme noonu nga duppee sa bopp Saa Wolof, nag nga jàngatee tur bi d'abord balaa ñoo ñëw ci parti bi.
Non, tur bi xam naa am na ci sax ñu ne daf lu négatif lay bijji jëm, maanaam ne kiiraay, loolu nag amu ci. Kiiraay mooy kirlaay rek, waaye nag kirlaay lañu war a bind.
Kirlaay.
Waaw, kirlaay.
Lu tax?
Moom lañu war a bind. Waaw, mi ngi mel ni rek, xam nga am na ñuy wax ginaar. Pourtant du ginaar la wolof di wax. Dem na ba boo ko waxaatee sax day mel ni juumoo. Ñu bari ci nit ñi fii réewu taax ginaar la ñuy wax. Boo demee ci kaw ngay dégg ganaar. Ganaar lañ war a bind, moom lañ war di wax, mooy wolof yi leer. Day dem ba nga gis suñu mbokki lébu yi ci baatu yat, ñoom et la ñuy wax. Te moo ne buñ doon bind yat la ñuy bind. Nga dem ci saalum saalum ñu ne la xet. Sànq rek daaw dawaale fi mu nekk ci Nioro ànd ak Ousmane Sonko, am na benn soxna su muy waxal, soxna su naan ko maa yaayi Sonko. Am na fu soxna si waxee ba naan ko xor lañ war a baax. Daawuda ne ko
Pour dire wor.
Waaw, ay gis nga ni nga reetaane.
Xor waay.
Pourtant libu bi du sax wax xor, saalum saalum moo naan xor yokku ci as moom, waaye libu bi or lay wax. Woor tamit or lay wax. Saalum saalum bi woor mu naan xoor. Noonu la demee rek, mais teewul li ñuy bind lii la. Li ci am solo mooy lan la ci jublu. Gis naa am ñu ne kiiraay lu négatif la, ndax ku mel ni Cheikh Bara sax loolu la wax ak ñeneen ñu bëree bëri ñu ma dégg ci, parce que démb maa ngi ciy waxtaan ak Amad Diallo. Mu ne ma même Cheikh Ousmane Touré sax loolu la wax, nee na ñiy jàng xam-xam ci baay ak yu demee noonu yëpp, parce que kiiraay maanaam ñiy dox diggante ak Yàlla, maanaam yonent bi bi muy riñaan, ñu ne dafa am ay kiiraay yu dox diggam ak Yàlla, moo tax kiiraay boobu kon liy dox sa digganteeg lu baax du lu baax. Loolu noonu lañ ko jàngate. Xam nga mag ñi dañu dégg, xam nga ci Yàlla, Yàlla mooy borom kaaraange. Waroo Yàlla nga naan dafa am lu ko yiir, maanaam malaaka yim teg ci asamaan ju nekk bi yonent bi di riñaan, nga xam ne yegg na première asamaan, asamaan su njëkk si, loolu kiir laay la. Su ñaareel si su ba keroog nga yegg ci moom. Waaye ginnaaw Yàlla la dafay desee taw xiite nga koy waxe di ci am dégg-dégg boobu. Moo tax yenn saa yi am na ñoo xam ne contexte bi fi nit ki di waxee wala fi muy bindee. Gis naa ñu indi sëñ Saam, nga xam ne bi muy nettali kii nga xam ne mooy Waysul Xaram yi, nga xam ne bi fi yonent bi jógee moom nekk na ak yonent bi jamono, waaye mos ko teg bët, waaye daan nañ gisante xaj na ci baatin. Yonent bi digaloon ne nañ dem wax ñu ñaanal xeet bi. Bi yonent bi dëddu, Seydina Ali dem fa ak Seydina Omar, defe naa bi ñu demee ne ko sallallahu alayhi wa sallam ne woon na nga ñaanal xeet, mu ne leen Muhammad ibn Abdullah kooku dey xamu leen ci moom lu toll ni tarfatal ay ni, maanaam li ngeen xam ci moom bëriwut. Ñu ne ko ba ci Seydina Abubakar, mu ne la waan waa ba ci Seydina Abubakar, ne leen dem naa ne saa borom doon na ma muril kirlaay wala kiiraay. Foofu kiiraay la sëñ Sàmm jëfandikoo sax, sëñ Saam sax ci boppam kiiraay la jëfandikoo foofu. Xam naa moo tax ñoom ñu yaakaar ne ki daal ni dem naa mu di ma wuññil kiiraay, di ma wuññil ba mu des 70,000 kiiraay yoo xam ne bi mu ko bu ubbiwaatoon beneen rek bi ci des ni kawar di lakke ci furna bu boy noonu laay lakke. Kon ku mel ni Cheikh Bara foofu la jële. Mais kiirlaay ak kiiraay ñi déggul wolof lool, mu ngi mel ni baatu xuntu bi mu doon wax. Président des naa dégg wolof, mais nag bu mu jël moom ni muy déggee rek di ko waxee, loolu tamit très important. Ay nit a koy kii yenn saa yi am na baat
Ah, xuntu ak xultu du benn.
Waaw, xam nga juumoon na.
Xultu la waroon wax.
Waaw, xultu la waroon a wax, daal di juum.
Xultu wax xuntu.
Voilà, daal ne xuntu. Pourtant mi ngi noonu massacré wolof. Su ko defoon ci Ah,
Xuntu gorot la. xuntu gorot la. Mooy ba fa yonent bi nekkoon ak Seydina Abubakar.
Jërëjëf. Kon gis nga juumteem yooyu. Nee na loolu xuntu la tudd. Xam nga ne kon li mu wax amut. Loolu moo ko dalaat ci kirlaay. Gis naa Jibril mii nag nga xam ne mi ngi bokkoon got ñu bokkoon fa, mu xëy bay dellu ci benn dictionnaire di ci wax, muy Jibril Gueye. Jibril Gueye bu Jomaay président yàq bind dictionnaire boobu, yéen ñëpp da ngeen di jub. Maay wax nag Dégg nga?
Mais différenciation bi tey, jàpp nga ne le mot idéal, ça devait être au moins xultu kiirlaay et non kiiraay.
Waa, kiirlaay. Mais nag niñ ko bëgg a jëlee def ko lu négatif daal ne le contraire lay lii.
Kiirlaay. Ah
Foofu dama koy dédouaner, wane ne moo yéen ñiy wax yéen a bokk lu ngeen di wax. Ci différence waxin wi la. Loolu tamit moo taxit wolof ak suñu làkk yi waruñ ko sàggane, ndax boo ko sàgganee rek da ngay dem a dem a dem ba ñu déformer ko mu nekk leneen. Loolu moo tax ñu mel ni ñun nga xam ne wolof ak xamle wala dabu wolof wala wolof wolof ñun ñu jóg, ndax dafa am ñoo xam ne dañuy jóg rek comme tey kii Jibril Guèye mii di liir di wax ak yooyu li mu bind yëpp daanaka da ngay gis ne lu ci am solo am na ci yoo xam ne du noonu. Da nga koy gis yenn saa yi nit ñëw ne day bind te moom sax déggul wolof. Ba noppi di bind, te li ngay bind dañuy wax les paroles s'envolent, l'écriture reste.
Waaw.
Ay nit di ci delluwaat. Mën naa am sax lii Jibril Guèye bu Diomaye président bind, mën naa am ñoom bi ñuy bind ñu dellu ci moom. Delluwaay boobu nag wérut. Nee na professeur université la, jàngale na wolof xawma ci université. Ñooñu rek ñoo indi problème bi. Ñu bëree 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 bëri am na ci ñuy jàngale
Ah mais ñoom it seen xam-xam bu fekkee ne daf cee màcc aussi.
Waa non Xam nga mi ngi mel ni rek.
Professeur. Il n'est pas donné à n'importe qui d'être professeur tamit, saa wolof.
Waaw, mais buñ juumee, man miy wax ak yow, suñ juumee da nga may bàyyi nag ma mën laa wax nag ne la juum nañ nag. Te fi mu li may wax nag xam naa fu ma ko teg. Xam nga ñun ba bàyyante wuñ suñ bopp dara. Ñun gis nga bu di académie français, ñun bu suñ bos moo gën a sévère, ndax ba nëga ni maanaam ñi ngi def lu mat 4 ba 5 kuréel yoo xam ne sax bu ñuy raasi baat nga xam ne dañ koy wëri ca mag ña, bala ñu cee déggoo rek jafe-jafe day am. Moo tax daanaka lu génn rek mën na bañ a amee sax contestation, parce que kenn baalut sa moom dara côté yu bu ñëw. Man nag daanaka maa ngi fépp, ndax nii nga may gisee nii, mbooleem kuréelu wolof yi bi ma gën a fare jàngee fa mooy wax wolof ak xamle. Pourtant jëwriñ Souleymane Niang ak ku mel ni Baye Ousmane Lo nga xam ne wolofu wolof ñëpp xam nañ ne seenu donga la. Pourtant man ak ñoom bokkuñu fu ñu génne. Lii bu ma ciy wax xooluma ci, gis nga wàllu wolof moom bu ma ciy tontu maandu rek laa ci bëgg di wax, xooluma ci lu neex parti bi ma bokk, waxantuma la ak lu neex Jomaay. Dama ne li mu bind, maanaam li mu wax kiiraay moog li kiirlaay di tekki ñoo bokk, waaye waxin wi nag lee mooy waxin wu yàqu. Boo demee bay bind kiirlaay nga waroon a bind, mais comme li nit ñi naan lu négatif lay kii xamul li mu def wala nangam, foofu laa koy dédouaner. Léegi ni ñu koy xamee, xam nga jàngaan ñaan jàng njàngaan soo mokkalee bar sa daara. Jàngaan mooy ab étudiant. Étudiant, d'accord nañ.
Waaw.
Léegi dama kii indil baatu kirlaay bi, tegal ma noonu ma indil la ko. Kë gi.
Kiiraay.
Waa kë gi.
Waaw.
Looyu koddaay la.
Kaa bi.
Dafa am lu ñuy wax taqaan. Taqaan yooyu mu am njëkkaan ak toppaan, moom ngeen di wax préfixe ak suffixe.
Ah.
Soo ko bëggee xam da ngay ñëw, loolu la ñuy wax nag, nga dellu ci gongikuwaay bi, maanaam nga xarbaat bi génn ci li ci bokk.
Très bien.
Aay gi bokk ci.
Indi racine bi tout simplement.
Voilà, nga bind préfixe bi, aay gi bokk ci. Looy koddaay yi nii.
Indi radical bi.
Bokk ci. Léegi lan ngay am?
Autant pour moi, oui.
Looy am bu boobaa?
Iiraay.
Déet, déet. Dindil aay gi.
Boo dindee
Mu nee naa la dindil suffixe bi ak préfixe bi kay.
Waaw.
Kon dana aay gi dagg. Nga dindiwaale kaa gi, looy am?
Ira.
Déedéet, kër gi da nga koy dindi. Kër bi nekk njëkkaan bokkatu ci. Toppaan gële muy ñaari aay ak yëbi mu aay gi, dindi ko, looy am?
Iir ngay am.
Ah, muy iir. Kon loolu mooy gongikuwaay bi, wala nga ne yiir.
Iir.
Waaw, yàlla na la Yàlla yiir, loo koy dégg.
Iir mooy radical bi.
Waaw, mooy li fay nekk. Boo dindee lépp tey, boo defoon jàngaan, dindi ñëw njëkkaan gi, aan gi ci topp, jàng fay des.
Radical bi, waaw.
Loolu mooy gongikuwaay, moom la ñuy wax étymologie. Nga doog a indi étymologie fu mu jóge, maanaam nga doog a gongikuwaay bi moo lay jox yiir. Nga indi étymologie bi mu jox la iir. Da nga koy topp ba da ngay dem ca masiré ga fa ñu jógee daanaka foofu, bu boobaa it lii la lay jox.
Wolof naqare naa comprendre.
Déet, naqari te ko yaa ngi nii di wax ay préfixe ak suffixe ak radical. Bu Code boobu français am, wolof am ko, nga ne wolof naqari na.
Waaw, ñun nag amuñu possibilité jàng wolof. Ñu ci bëree bëri nag français dañuy jàng, voilà.
Waaw, da ngeen di jàngi nag. Waaw, léegi nag da ngeen di jàngi nag.
Du l'importance nag.
Waaw, léegi nag bu ngeen jàngul nag Moussa.
Waaw, xam nga Bindum wolof sax ñu ci bëree bëri mënuñu ko.
Waaw, loolu nag, waaw, léegi nag looloo tax nag gis nga tey jafewul nag ak a yomb.
Je suis d'accord, oui.
Boo ma toppoon nii 3 weer mën ngaa mala 4 jàpp 5 mën nga cee yegg jàng ñett. Li ci des yëpp da nga koy ndax dèjà dégg nga wolof ba noppi. Beneen bi mooy li ci des rek mooy nga am baataan, moom la ñuy wax vocabulaire. Te loolu boo nekkee ci suñ kippaango yi, boo ci defee sa yitte léegi nga am.
Yéen fan ngeen koy jàngale wala fi ngeen ci nekk ak
Ñun bu dee wax dañ koy comme am nañu koy jànge ci université ak yooyu, mais bu dee wax wax mooy wolof ak xamle.
kàllaama bi?
Ñun am nañu njëfeekaay muy application boo xam ne mën nañ la cay jàngal ba nga yeggal. Ñu ci def nattu yi ak kàcce yi, mooy exercice yi ak examen yi ak yooyu yëpp dafay nekk. Wala boo bëggee, boo jàngee ci njëfekaay gi dem ba xam ne xam nga li ngay kii, nga mën a ñëw ñu natt la ci nattu yi. Loolu mooy li nga xam ne nii moom moo ci am solo. Wala rek nga ñëw ma boole la ak koo xam ne daf lay jàngal, wa koo xam ne dana la booleeg sëriñ daara bu lay jàngal. Sëriñ daara boobu nag bu lay jàngal 15 nit dong lay yore.
15, waaw.
Waaw, bu xëyee da lay jox bind, bu ko defee boo ko nafaree ba pare toppaat ko nga joxaat ko, ba noonu la ñuy def ba natt la. Loolu dafay tax nga gën a kii. Soo ko bëggoon léegi mën naa laa jox ñoo xam ne dañ lay jàng.
Waaw, incha allah après hors antenne ñu
Voilà, loolu moo ci am solo. Voilà.
Jërëjëf. Maintenant en terme politique nag ci taxawaay bi président dafa mel ni affirmé wu na de, wane na ne xam na fi mu jëm te mu ngi ci yoon bi, parce que bu demee ba wax ne parti bi mooy parti bi ëpp doole ci parti yi.
Juddu tey ak lan?
Waaw. Waaw, wax na ko de, lim na yu bare bari.
Waaw, loolu de moom bu ko neexee, waaye fii mu jëm nag moom rek moo xamul woon ne yegg na fa. Ñun yàgg nañoo xam ne ñaata yoon laa taxaw fii di la wax ne la plan B wu Jomaay, plan A ne la plan Jomaay président ci plan B bi la, mais plan A ba moo doon récupérer Pastef. Loolu laa la waxoon. Ne la bi mu ko mënta am na am lu ca bari, bu amee lu bari mën koo booleeg Jomaay président. Loolu mooy plan B par amut lu bari. Jublu ci plan D bi mooy fas yéene jël dialogue politique bi def ko consultation, woo gaa yi Cheikh Bara toj nen yooyu, loolu yàqu. Nga jëmaat ci bëggoon a lëkkaloowaat muy plan E bi, C bi ak kii bi bëgg a lëkkaloowaat ak lu mel ni APR. Macky Sall gën laa moom. Xam nga Macky Sall moom commencé woon naa ronxet maire yi Macky Sall boo seetloo, mais bi Macky Sall ñëwee ak léegi, est-ce que gis nga maire yi comme nañ doon mel ñu melati ko? Ñëpp dañoo taxaw samp la, parce que bi Macky Sall ñëwee nag daa téeli mu moom. Te Macky Sall foofu seeni politique am ngay gis, parce que koo xam ne boo toogoon ñëwoo sa parti jeex, ki nga ko seqal nga xam ne moo doon menace bi gën a nekk ci yow. Xam nga da boo ko fàttalikoo, mas naa laa wax li Omar Sow wax, xawoon naa ko wax ne la diggante Pastef ak APR dañoo bokki intérêt. Ma ne la waaye APR moo ciy gën a subir, moo ciy gën a sonn. Ma ne la dañoo bokk menace bu leen di menacé, mooy dañoo sàggan ba beneen mbir job bi muy opposition comme pouvoir, waaye loolu ci APR lay gën a lekk. Loolu nag bi mu koy def Macky Sall moom am na génie politique boo xam ne fexe na ba ñëw na Sénégal. Te bi mu ñëwee Sénégal bana fi soxnaam, bi mu fi bàyyee soxnaam li commencé woon a dem ci maire.
Soxnaam kay daa mel ni moo ko fi jiitu sax.
Waaw, moo ko fi jiitu, waaye bi mu demee fi la ko bàyyi. Waaye loolu tax na meeram yi commencé woon di dem toogaat nañ. Te bi mu ñëwaatee am na loo xam ne bu bëggee duggaat Sénégal du metti. Loolu nag seq koog tuune dëgg mooy tax nga am li nga mën a am li nga bëgg. Pour man foofu Macky Sall moo xarañ. Léegi nag loolu buñ ci weesoo, xëy nga taxaw lan nga mujj mooy li ñëpp doon ñaawlu bi ko Pastef di wax muy état parti. Ku ko fi ñaawlu? Ah, ñoom Alioune Tine ku nekk ñaawlu na ko fi. Waa ji xëy léegi Macky Sall sax ba mu ko daan def daaw ko defee nii. Kan ci DG yi wala PCA yi wala nangam ak nangam la ñu woowu ne leen dëggalal leen seen bopp. Diallo bu PNA wax na la ko bi ko ministre de tutelle am laajee, mu ne ko man lu ngeen may laaj, dàq leen ma, ñu dàq ko. Kon xam nañu ne kon loolu mooy vrai otage politique. Léegi démb def nga ko ba noppi taxaw ne yaay parti bi ëpp, déedéet. Ba pare taxawaat naa leen da nga koo bëgg a samp mu dem fépp ci gox goxaat yi, déedéet. Yow fu ne ci gox goxaat yi jëlee nga fa nit ba pare ne leen léegi damaa bëgg ngeen tas.
Abdourahmane Diouf ne am nañ plus de 300 mais seen objectif mooy am 500.
300, non, waxul dëgg loolu ak waxul dëgg. 300 maires yooyu ñëwoon nañ, mais biñ paree mooy li ma la waxaat, Macky Sall 300 maires yooyu Macky Sall Lu plus de 400 maires Macky Sall daf ko am. 300 maires yooyu, li ci ëpp ci Macky Sall lañ jóge, te ba ñu Macky Sall ñëwee toogaat. Léegi bi nga defee loolu ba noppi, pour man boo amoon loolu yëpp, ne yow am nga doole comme ni nga koy waxee, kon lu tax nga naan dem leen samp ci gox gaa, dem leen wuti? Kon moo lay xamal ne da nga samp ay nit. Léegi nag ñooñu fi mu toll nii la ñuy doog a am liggéey. Fi mu ne nii la ñuy doog a am liggéey. Xam nga bu dee concerné yeneen parti yi nag, foofu ñooñu mën na faa am. Mais bu concerné waa Pastef, comme tey ma wax la benn Ismaïla Kébé bu dëkk Sokone wala keneen wala keneen, ma jox la exemple koo xam ne Pastef la nekk. Nitu Pastef ci ni ñu tëggee parti bi mooy parti bi li nga xam ne moom la ñu sallallahu alayhi wasallam digal ci ne jullit ñi buñ matatee ñett nañu jiital kenn. Xam nga kilifa Waaw, kilifa dafa am solo.
Mu nekk seen amir, waaw.
Muy boo ko jëlee ba nit ñi xam ko, mu gàddu ko, def ko ci jom ak fit ak fulla, dafa tax ñu bëree bëri adhéré ci Pastef. Adhéré wuñ ci Pastef parce que Ismaïla Kébé moom moo leen jaay Pastef wala nangam nangam. Non, non, daf leen a jaay Pastef naam, mën nañ ko nangu, waaye daf leen a wan ku mat a àndal, ñu ànd ak kooku. Kooku ngeen xëy bàyyante, te bàyyante bi Sénégal yépp xam ne du ci moom. Sénégalais yi xam ne mi ngi woon ci moom. Kon ñooñu dañuy am liggéey. Loolu mooy li nga xam ne moo ci am. Woote na. Léegi nag bu ñu ñëwee nag ci yaa ngi doon wax baat bi, mais symbole yi dafa am solo. Foofu it da ngay daal di gis ne njuumte dafa am. Waaw.
Symbole yi moom mooy logo beeg wala
Logo bi muy parasol bi, parapluie bi nga xam ne Waaw, ak laurier bi nga xam ne moom moo ko ëmb.
Seen dina indi dina ko andi nga décortiquer ko.
Waaye baat yi mu yëkkati démb, boo ñëwee ci symbole bi, jël parasol bi, dafa mel ni li lay fekk mooy danger. Fegalu la danger.
Lu tax nga wax ko?
Xoolal rouge bi ñu def parasol bi. Loolu mooy problème.
Ah, rouge bi ni mu nekkee, ni mu niñ ko symboliser, mu nekk danger.
Ni mu symboliser Dafa mel ni yow li nga ñu woone ñun moo ñuy fekk. Lan la ñuy fekk? Kon mbaadu da nga nar
Saa def baal ma, ki bokk ci Pastef mooy wax wala kiy analyser ku nga xam te ne xam-xamam màcc na ci li muy wax?
Bon, man nag lii damay analyser nag.
Ah.
Waaw, te bu ma ko kiyee di nga mën a xam ne voilà.
Waaw, c'est bon à préciser parce que Pastef nga bokk nag, waaw.
Jomaay doyuma ci moom seede.
Ah, ayca.
Dama la koy teel a wax. Tout comme Sonko doyuma ci moom seede. Maanaam bu may wax ci Sonko, nit ki mën na maa dégg ne kii da koo bëgg rek di ko wax. Su may wax ci Jomaay, nit mën na maa jàppee ne kii am noona may wax, pour ne pas dire sax adversaire am. Bu la neex sax yeggal ci noonam. Mais man maay ceddo noo xam ne mënuma laa bañ bay fen pour di wax ci yow, parce que sama tiyaaba ji yéenewu ma la. Kon lu may wax ci lii, damay jàpp li ma gëm laay wax. Voilà.
Seen nañu nañu seen andil kii bi nga egg.
Mën naa nekk Voilà, sëñ bi ku leen coupé ci rek da ngeen xam ne daa jàpp. Voilà, gis nga, commençant par laurier bi nga xam ne tey moom moo ci Wër.
Moo ko wër.
Ñun laurier ban rapport la ñu am ak laurier? Ñorewu fi, du suñu mbattit. Nga xool parapluie bu rouge bi, moom laa la njëkk a wax, benn loxo teeku, personnification bi nga xamee ne tey moom nga doon bañ moo ci nekk. Xam nga Jomaay dem na fii ci Laayeen yi, génn fa, mooy bi muy doog a falu, nit ñëw sax di ko tegal parasol, mu ne ko nii. Boobu Jomaay la Sénégalais yi bëgg. Boobu Jomaay la ñu xamoon. Waaye bii ñu soppi nii ba muy taxaw di personnifier boppam, du bii la ñu bëgg. Laurier bi, man duma ci ñëw ci yeneen considération yi nga xam ne moom la ko loge maçonnique jox ak wala yooyu, loolu garaawul. Man ce n'est que des symboles. Mais li may wax mooy fii Sénégal am na lu ñuy wax yiir, garabu yiir am na fi. Comme yaay wax kiiraay, ko wax kiiraay wax yiir. Fii am nay guy.
Pour yow boobu la waroon a jël.
Déedéet, waxuma boobu lay, dama ne am na guy, am na leneen ak leneen ak leneen ak leneen ak leneen. Waaye Sénégal bi nga sànni ca gannaaw, yeneen yi fare ko kanamit, am na lu muy saamandaay. Kon façon boobu su ma ci taxawee, damay jàpp ne ñi doon tànn kii bi seen choix des naa baax. Mën naa am nag dañ ko tànn xam ki ñu amal affaire, xam ne kii lii la bëgg, xaj na ñu defal ko ko te niru na ko. Foofu laa mën a yem ci li nga xam ne mooy forme.
Jërëjëf. Li Aminata Touré wax ne seen bëgg-bëgg moom mooy gën a yaatal Pastef ba ci seen parti bi, autant pour moi Kiiraay patriote les républicains, gën koo yaatal ci gox ga goxaat yi ba nga xam ne buñ ci tollee daal kenn du leen seen.
Waaw, ñoom loolu la, parce que loolu mooy bii bi.
Léegi nag loolu moom yéen ak Pastef la, ñun ñu ngi ci terrain bi. Yaakaar naa ne moo tax ma ne la sànq ñoom am nañ liggéey fi ne ñoom ñu ngi doog a am liggéey. Woote rek daal ne kaay leen, mën ngaa ut ay nit, ay maire, ay kilifa, ay nangam, mën leen a jox alal ñëw rallier la. Waaye sénégalais yi ñuy fekk war leen a woo ci ngor, war leen a woo ci kii, présenté leen leneen lu dul ngor. Sénégalais boobu moo dul adhéré. Moo tax yaakaar naa ne parti bii moom lim naan judd tey nangam nag loolu amul fenn. Yaakaar naa loolu moom parti bi gën a gàtt fan mooy parti Diomaye bi. Loolu laa gëm. Bi
Est-ce que nekkul da ngeen am lu leen bett ci taxawaay bi?
Bett nu ñu bettee loo xam ne man ba ma ko dalee wax naan la fii la jëm, ba Sonko xasee wax li muy wax, kañ la commencé wax naan la parti dans le parti nangam ak nangam, bañ xamee ne fii la jëm yàgg na de, du léegi de.